Mu toog, maanaam ñii Diomaye benn at la toogoon, benn at daaw, heure bii daaw lañ yëkkati commencé Sonko 2029. C'est-à-dire que souhaite nañu, dañoo souhaité Diomaye mu échec pour Sonko mën a falu. Tant que Diomaye Faye échecgul, Sonko du falu ci mim réew. Est-ce que xam nga loolu?
Sonko mooy Diomaye. Échec bi kay su amee, ñoom ñaar a koy bokk. Ndam tamit su amee, ñoom ñaar a koy bokk.
Léegi nag ñoom nag fi mu ne nii dañoo toog ci branche. Ñoom Pastef ba tey li ñuy def xamuñu ko. Ñoom ñi ngi toog ci garab gi, mais ñi ngi siyee garab gi. Dama lay wax, tant que Diomaye échecgul, Sonko mënul falu ci mim réew. Te bu Diomaye échecgee, à 80 % day yóbbaale Sonko. Sonko day jaay ñor, Diomaye ko gën a ñor 10,000 yoon. Réew mi nag, Sénégal nag laa ci yërëm, maanaam ñun Sénégal ñooy perte. Très sincèrement, ñun moom perte nañ. Ku la ko waxal, ku la ko waxul.
Lu tax nga ni perte nañ?
Perte nañ. Sénégal ñoratul Diomaye, ñoratul Sonko.
Ah, ñor na leen kay.
Ñoratu leen.
Ndax ñoom la.
Xam nga tax ñoratu leen?
Ñu yëngatu nag.
Xam nga tax ñoratu leen?
Ñu ngi koy redressé.
Sonko normalement waratul nekk ci gouvernement bi, nanguwul démissionné. Diomaye nangu koo dàq, parce que Sonko li mu wax, foo ko remarqué, maanaam Sonko li mu wax, boo ko remarqué Penda ci ak kër ba dénoncé ko, bu loolu dañul da ngaa war a dem. Mu ngi mel ne yow nga toog fii wala man mi fi doog a ñëw bees, ma ne ah, Sénégal set kat, diw day sàcc, te man comme bu may def émission, sama saak dama koy teg fee ca buntu ba, mënatuma fee nekk ak moom ndax day jël, day génn télé bi. Madame Ndiaye ne non, kii du génn, kii moo ma doy. Man lu ma war a def? Jël sama saak génn dem ne man du ma bokk ak kuy sàcc, surtout koo xam ne yow yaa ko proposé woon ba ñu jël ko, nga xëy gis ne moom day sàcc, nga jële ko, tuxal ko, yóbbu ko feneen. Keneen ki ñu dénk coalition bi, mu jiite leen yéen ñëpp, nekk seen bàjjan yéen ñëpp, parce que yëpp nag bi may seen bàjjan heure bi mooy chef bi, chef d'orchestre topp ci Jomaay. Léegi Jomaay ne leen Mimi moo ma doy, ngeen ne Mimi doyu leen ndax Mimi jubut, naan ab rapport tudd na kook yooyu di yab nit ñi. Jomaay ne leen loolu yëpp je m'en fous, moo ma doy. Doo leen génn wuti lu ngeen defi. Mais defuñu ko de, dañ na togg ku ne bokk sa décret bala fal toog.
Président Diomaye, jamono yi ñuy atto ak yéen, a rappelé que ni nag mu ngi foofee ca Casamance di amal li nga xamante ni moom moo di ab tournée économique. Boobu la tournée nag bokk na ci li nga xamante ni moo leen yitteel, mu ñeel li nga xamante ni moo di jàmm ji foofee ca Casamance, mais également ci naka la ñuy xool ba gën a mën a ñoŋal li nga xamante ni moom moo di ëllëgu askan ba yeewu foofee ca Casamance. Li ñeel tamit li nga xamante ni moo di aéroport bu Ziguinchor bokk na tamit ci li nga xamante ni moo di seen préoccupation, sans oublier li nga xamante ni moo di enveloppe bi ñu décaissé pour lu ni mel war a mun a am, muy jumtukaay yi nga xamante ni war nañ koo teg ngir jëmmalaat ak changer li nga xamante ni moom moo di xar kanamu Casamance. Mais ci boobule jamono nag, boobule tournée, dafa am ku ci gis gise bu wutin, muy le président Bougane Gueye Dany. Mu ne non, plutôt waa Gëm Sa Bopp à travers ki nga xam ne moo di Moussa Niang, mu ne pendant que l'économie agonise, on parle de tournée économique. Les Sénégalais attendent des actes, un plan de relance économique maintenant. Jàpp na ni daal jamono bi ñu amal bi lépp tournée économique, ce n'est pas le bon moment et que amoon na yeneen yu nga xamante ni moom moo di urgence yi ailleurs. Mais tournée bi tamit bëri na coow parce que ñi ngi naan pourquoi gisuñu ci président Ousmane Sonko, ñi ni non, tertu bi demeewul na mu waroon demee ak yu ni mel.
Xam nga tournée bi moom, ci ñun ñëpp xam nañ ne moom président Diomaye ko am jot la, jotam bari na lool, moo waral tournée mi yi, tukki mi bari. Loolu ñëpp remarqué nañ ko. Waaye nag si plan politique, dañuy nangul ne Diomaye politicien la, lu mën a xew tamit dina def defin politique. Defin politique bi nag mooy maa ngi jóg dem ba tey jii Diomaye Faye day bëgg a wan Sénégalais nan la Ousmane Sonko mel. Ba tey jii nii, chaque jour que Diomaye Faye day bëgg a wan Sénégalais yi Ousmane Sonko nii la mel, te Ousmane Sonko ba léegi mu ngi wane ne man nii laa mel. Président mooy jug di def tournée économique. L'ensemble des gouvernements yépp Ziguinchor lañu waroon dem teeru ko, mobiliser ko, gàttandu ko, mu ànd ak ñoom def foofu conseil interministériel wala mu def fa conseil des ministres foofu ci Ziguinchor. Xëyee ñu ànd wër fépp, ñu teeru ko, teral ko. Man Casamance def naa fa 10 at, mais li ma fa gis keroog nii, lii newutoon seen jikko. Maanaam lu toll ne président gane si la ci dëkk, nga koy jéem a humilier, di ko jéem a tuutal, di ko jéem a doyadal, di ko jéemal ñàkkal fayda, sa bopp ngay ñàkkal fayda.
Te lii da leen di topp ba faaw. Ñooy première raison bi ko njëkk, bi ma njëkk a gis ci àdduna ñu def ko. Ñi ko njëkk a def Casamance ñoo ko njëkk a def. Démb bi ma ko gisee, sama xol dafa naqari. Du cadre Jomaay sama xol naqari de, mais dëkk boo def 10 at te teraanga nga leen xamal ak ku fa ñëw ñu teral la ba nga mën faa toog, mën faa sax takk jabar far comme suñu genre yi. Dëkk boobu nga gis ku toll ne njiitu réew di fa dem, ñu koy ñàkkal fayda ak di ko doye dal. Ah, lii moom lu ma bett ci ñoom la, mais nag duñ ci jëlee ndam de, duñ ci jëlee avancé rek, dellu ginnaaw rek lañ ci.
Bougar Diouf de moom dafa bind ab plainte, saisir le procureur, parce que jàpp na ni kii di le premier ministre Ousmane Sonko waroon na ànd ak ki nga xamante moo di le président ci boobu la tournée. Le fait que demul nag, jàpp nañ lu nu mel du dëgg, du yoon.
Bougar moom acte politique lay def rek comme communication. Bougar maa ngi koy nuyu. Keroog fekk ñu fekkente nañu Rebeuss, yàgg nañ toog foofu di waxtaan, wax dëgg.
Nee na: par la présente, notre parti sollicite respectueusement de votre haute autorité d'ouvrir une enquête afin de vérifier la réalité et la portée juridique des faits dénoncés, d'apprécier s'il existe une qualification pénale ou administrative applicable et de prendre, le cas échéant, toute mesure judiciaire ou administrative que vous jugerez conforme à la loi et à l'intérêt supérieur de la nation. Nous tenons à souligner que la gravité de ces faits dépasse le cadre politique et relève directement de la protection des institutions et du respect de la Constitution. Notre parti se tient à la disposition du parquet pour fournir toute information ou document utile à la manifestation de la vérité. Bougar takku na de.
Waaw, kii politique lay def rek. Plainte bi du am suite, ñun xam nañ ni loolu du am suite. Acte politique la, waaye daal lu wér te wóor, Sonko moom mu ngi gor ay tànkam te yëgu ko. Mu yaakaaree ni nag Jomaay la koy def, defu ko Jomaay de. Yii ñuy def ni defuñu ko Jomaay de.
Mais am nañu ko tuddee benn jeu de dupe nii, est-ce que du stratégie rek, mais que jafe-jafe amul ci digganteem ak.
Non, des stratégie. Ñoom ci chaque jour ñu ngi ñu xool nañuy gàllankoore Jomaay. Xoolal ampleur bi mu waroon am, mais nag bu mu la jaaxal, Sonko Jomaay ñibbi si, Sonko dem Casamance dajale mbooloo mu bari. Chaque jour day wan ne Jomaay maa yor mbooloo bi. Mën na ko bañ a def nag ndax sama wax ji, ndax xam nga leer na boo dee mu ngi ci live bi tapote, ndax ko am jot la. Waaye dama lay wax ne Ba ma daaneel jot la am, ku yor ñaari téléphone, tablette ak ay ordinateur.
Mais attends quand même. Le PM amul sa jot yow bay
Yow fas yéene woo liggéey. Dama ne bu mu la jaaxal fan yii mu xëy takk jóg, Jomaay tourné ba ñibbisi, mu dem Ziguinchor. Te man xam nga lu ma jaaxal ci waa Ziguinchor? Sonko deful leen dara, amulu leen benn njariñ, amulu leen benn njariñ. Ñi ngi may dégg, amulu leen njariñ, musu leen sax amal njariñ.
Ay seen doom la.
D'accord. Ci politique la nekkee seen doom, du dara ci seen doom, politique la nekkee seen doom.
Président Diomaye tamit demoon na nemmeeku ji ki nga xamante ni moo di way juram bi mu dippee doom.
Rôlam la def. Ci politique la nekkee seen doom, amulu leen njariñ ci benn côté, tous la ne amulul njariñ.
Mais xaaral nga tertu bi.
Ñuy xataraayu di mbëkk miir bi Sonko nang ni da ngay topp la amal njariñ. Ñoom Macky Sall bi ñu gën a bañ sax moo leen ëppal njariñ Sonko. Ñoom waa Casamance boobu di ma dégg, Macky Sall leen ëppal njariñ fuuf. Li mu leen defal Sonko, boo xaaju xaajaat, boo ko xaajee neuf quart, du leen defal benn.
Mais Macky Sall, temps bu mu toog ci nguur bi tamit, Sonko toog ko.
Waaye yow, Sonko boo fi defoon 1000 ans amulul réew mi njariñ. Ama lay wax, gis nga nit da ngay utiliser sa xel, utiliser sa bopp. Casamance yi ñu yeewu lañ. Dama xamul lan moo leen dal nag heure bii, mais Sonko mi amulu leen njariñ te du yàgg ba mu amal leen njariñ, loolu di leen diviser, di leen séparer, di leen diviser ak ñi nga xam ne ñoom. Yow président, en tant que président de la République, loo ko loo rakkaaju rakkaaju, loo bañ sa bopp bañ sa bopp, bu la ganesee. Xanaa ñoom dégguñu Moussa li ko Yàlla suñ borom waxoon bi muy dem ci Firawna, nee na ko kàccoor la, muy kilifa la, na nga ko wormaal. Mais yow yi penn yow, man damay toog ba mu yàgg ma ne am na ñoo xam ne est-ce que ñi ngi xalaat, est-ce que ça va?
Mais quand même tertu bi ñu réservé au président, xaaroon nga ko?
Xaaral.
Parce que man avant muy dem, am na ñeneen ñu commencé woon ci ay activistes Pastef yu commencé woon naan bi lépp doxub nemmeeku bu ci président Sonko demul kenn du génn.
Ah, Sonko xam na loolu, moo tax demul. Nee naa la Sonko mi ngi wan Jomaay ne yow yaa yor décret yeeg yor kii, waaye maa yor mbooloo mi. Loolu moom ci la ñuy toll di wate. Moo tax man sànq ma la ko wax, man la Sénégal moom perte nañ. Xam dama mës a déglu grand Yoro Dia mu wax lu am solo, mu ne kii remplacé Jomaay remontada la lay def bu ñëwee. Bu munta def remontada moom, xamal ne dugg nañ ci giraawaale. Loolu laay wax grand bi, bu munta def remontada mooy lan? Lii ñu perte nañ 5 ans. Ñun yemuñ sax ci perte 5 ans de perte, dañoo reculer ñun.
Parce que Sénégal reculé na waat na 20 ans daanaka. Booy xool ci suñuy dundin léegi, dañu reculé waat.
En tout cas, bi mu jógee Tanaff tey jii ci altine ji, mu ngi dem Goudomp. Goudomp moom tertu nañ ko.
Waaw, non, dëkk bépp dëkk boo xam ne am nga fulla, am nga fayda, président bu lay seet di nga génn. Boo amee naqar sa xolal, danga génn nga amaale occasion waxaale ko. Mais yow seen mu ñëw dugg si, ku nekk tëj sa kër, tëdd sa kër, yaakaar ne président nga koy def. Yow léegi ñëpp bi ñu tëddee seen kër, président est-ce que rombul? Est-ce que demul doxi ay soxlaam? Lan la ko yàqal? Lan la ko yàqal? Pourtant nag xoolal, Ziguinchor électorat bu ndaw lañ nag.
Goudomp moom mobilisé nañu, tertu nañ ko, feccal nañ ko, wayal.
Baa xam nga ni électorat bu ndaw lañ nag. Boo dajalee neuf départements yi fa nekk yëpp, xaw ma neuf communes, xaw ma lan, boo leen dajale woon ba jàll leen, électorat bu ndaw lañ ci Sénégal.
Te ñaareelu pont bi ñu fas.